Ay ca doore ko FMI may xaar les vrais chiffres laata ñuy dugalaat seen ab koppar ci réew mi. Tribune yéene kaay ni ñi doon xaar financement buy jógee ci kuréel googee jël leen jeu se toog fas yéene na xaar nguur gi fi waxoon ay chiffres falsifiés ñu dikk jàkkaarloo FMI teg seen loxo chiffres yu baax yi. Mbay Jonn njiital AFP naan li ñu bëgg xam ñun, li ñu bëgg xam rek mooy seen waxtaan wi dox seen diggante ak waa FMI lan la, lan ngeen waxtaane, ndax kat li ñu jaaxal moo di ay programme structurant yi tagatembe nekk à l'arrêt te dara waralu ko lu dul coow li nga xam ne yéene ko yee créé ko ci diggante FMI te xamu leen noo leen cay génnee léegi. Le Peuple quotidien loo ci gis tere tere mu të bàyyil mu gis fu ñu mujj dem sa diaspora ba woote yalwaan gi civilisé ngeen manqué xeeblu seen bopp naan diaspora bon. Peuple quotidien naan wala patriote bon kay monte solution ngeen ñu digoon de tey jii ngeen teeri jee ci yalwaan masata yéen diaspora bi lu waay am andi. Waaye ni si le Peuple quotidien naan ndax xam ngeen ne kon PMI dafa war a bàyyi nag Ousmane Sonko kañ a ngay bàyyi démissionnel coono bi nga nekk nii kenn tegu la ko dem ba naan président Bassirou Diomaye Sonko ma ne ko déet waay Diomaye Sonko wala Diomaye Faye. Le Peuple quotidien naan ko lapsus révélateur xel maa nga ca palais ba. Le Soleil yéene kaay ne Sonko de diaspora ba la woote def mobilisation sa Monza. Suux su aane teeru nanu ko nag. L'Enquête yéene kaay ne wax leen wax ji Sonko kay meeting la woote woon sa Milan doon sa wane boppam gannaaw ba mu waabalee lépp nag. Waaw, waabale lépp ci gouvernement bi, justice ca loxoom, diplomatie ca loxoom, intérieur ca loxoom. Le Peuple quotidien ne kon jël na lépp, dama ne sant ba sax jox na ko Jomaay naan président Bassirou Diomaye Sonko. L'Enquête yéene kaay ne bàyyilul dara Jomaay lu dul turu président de la République képp nag. Militant yi dem ba say fësal seen ak tiitaange naan est-ce que sénégalais yi duñ ñu mere laa la wax, duñ génn si ñun laata 2029. Tribune yéene kaay ne yéen a ko waxal seen bopp de, en tout cas lu ne fànkentu ko jeex. Jamono joojee nga xam ne Ousmane Sonko mu ngay woote meeting di mbeeraay ak xumbaay ak mbumbaay, jamono joojee fii ci réew mi boo doxantoo ba ci Touba dama ne askan waa ngay xuus sa ndox ma, lépp lu ñu amoon mu ngay tëmb. Suux soo ne jamono joojee ngeen di woote xumbaay ak mbumbaay naan meeting di woote natt sa diaspora ba fii ci réew mi secteur moderne bi ak wàññite la ñu ne meeku ci 1,6 % de l'emploi salarié. Secteur BTP bi wàllum tabax ma gaañaa ngay ñàkk seenum liggéey nekk ay chômeur. Delluwaat sa kër ya jamonoy Abdou Gueye. Thierno Alassane Sall ci Critique yéene kay naan leen zéro résultat. Waaye lii nag du nu bett ndax dëkkee defante guerre froide ca kaw ay ministres yoo xam ne incompétent, ku ci wax nga xeeb ko, expérience zéro. Waaye sénégalais yi laa yërëm ndax xam ngeen fi ñu jëmee réew mi ñii sunu gaal gii fa ñu ko jëmee mooy suuxal ko laa la wax, suuxal ko ndax seen ak tële ñàkk xam dëkkee taf yëngal axe tambaambalu ba sa diaspora ba di leen tàllal loxo. L'évidence yéene kay ne moo tax it opposition ba sa diaspora ba mayu ñu leen dara it mobilisation la ñu woote takk sa ay morsoy xonq jàkkaarloo militant yu Pastef ya. Le Dakar waa naan donte bariw ñu woon de waaye terewul am nañu fulla fayda taxaw ñaxtu lu leen metti laa la wax ci Ousmane Sonko. Laas naan ñaxtu gaa ngi mel ni tulleex maale ci réewum Sénégal laa la wax. Les travailleurs du secteur primaire 72 heures la ñu woote ci ab grève. Tribune yéene kaay ne Wally Ballago Seck mu ngay ñaxtu moom it ndax nee na dañu ko singali teg nañu ko bët moom faramaareen bi naan leen man ma suma takk ndombal tànk état, ma suma dégg ministre ba député ba directeur général, ma suma gagné marché ci état bi ngeen teg ma bët singali ma, lii laa bëgg mu dakk. Suñu justice bu ma soxlaawee na ma woo. Libération yéene kaay nekk gaañaa ngi say tànk de ak rapport CENTIF bi pôle judiciaire financier déclenche une nouvelle offensive. Nee nañ depuis weeru août nag parquet financier bi dafa confier juge bu troisième cabinet bu financier benn information judiciaire bu nga xam ne ka ñu yootu du kenn ku dul Alioune Sall rakku président. Ñu ne deetawaay ñu teg bët Wally Ballago Seck ak juróom benn yeneen ñu nga xam ne nii dañ leen di tudd ci mbirum information judiciaire, dossier pendant devant le juge du premier cabinet financier. Babacar Mbaye Ngaraaf si yéene kay groupe des médias naan seen lijjanti koppar gi tax ngeen singali nit ñi. Tey ji yéen a ngi ci Wally Ballago Seck, dama ne waroon ngeen njëkke leeral laa la wax kopparu ASER gi ñuy laam-laamee ak kopparu ONAS gi ndax kuy digle jub kocc da laa war. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay ne lijjanti leen ñaari dossier yooyee ba noppi. Point actu naan li ñu war a lijjanti kay mooy seen taxi yu yees yi ñu bëgg def ci transfert d'argent yi, maanaam mobile money. Li ciy xeeñ neexul de, déedéet, li ciy xeeñ neexul benn yoon. Point actu naan leen dama ne un pari risqué la pour l'inclusion financière. Point actu yemu ca nee na ndax bëri na ci ay réewu Afrique yu ko essayé waaye dañ caa génn ba mu set wecc nag. Pourquoi ñu bëgg ko andi fii ci réew mi te nag daanaka sénégalais yëpp nag am nañu ay compte mobile money, maanaam réseau transfert yi yóbbante xaalis te seen lii bu jàllee dama ne chute de 30 à 50 % la ñuy am ci volume de transaction yi. Yéene kaay bi naan risque nga ca de ndax boo leen fàttalikoo Ousmane Sonko mi premier ministre ak président Bassirou Diomaye Faye ñoo waxoon seen bëgg-bëgg moo di élargir assiette fiscale bi, maanaam ut porox ndool gu ñu mën a dajalee koppar laa la wax ci miim réew te bokkoon na fa ñu teg seen bët maanaam ay taxes yu yees sur les volumes de transaction mobile money. Waaye bu yeboo ñu xam ne yeneen réew yi ko essayé dañ see mujjee génne de ngir mën saa mucc nag. Jàppale ne kon Association sénégalaise des établissements de paiement et des émetteurs de monnaie électronique ñu ngay proposer ay prélèvement de 2,5 % sur les revenus des opérateurs. Mesure boobee de boo leen fàttalikoo mën na générer lu toll ci 530 milliards de recettes fiscales sur 3 ans te dana mën a tax kon rek ñu préserver l'essor du secteur et les 90 000 emplois directs et indirects qu'il soutient. Le Point actu naan alternative la de bu waa ASEPAM proposé. Walf Quotidien naan en tout cas lu mu ci manti doon de les acteurs du TIC fi mu nekk nii dañoo tiis ci seen ëllëg ndax dañoo gis ne taxes yu yees yooyee ak loraange rek lay doon si ñoom laa la wax. Bamba Sow njiital GRAS, Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, ci Tribune yéene kaay naan ñii loru kay kay ci nguur Jomaay Sonko mooy ñun artisan yi, sunu secteur bi daanaka kenn faalewuñu, kenn fullaaluñu. Sunu ministre bu bees bi nag, lu ñu koy xamal moo di na ut solution ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkonteel laa la wax. Lii rek la ñuy xaar ci moom. L'évidence yéene kaay ne kaay ma wax leen fii réew mi toll. Xeexoo bu metti moo amoon laaw sa maison d'arrêt bu Thiès. Affrontement diggante détenu yi, maanaam ña caabi féeti ginnaaw ak gardia, mi ngi ci l'évidence yéene kaay. Réew mi quotidien naan Fallou Fall wax na de, mooy que tante ji tuumaaloo nekkoon da doon sàkku rakka jax. Nee na on m'a gardé en vue sous le prétexte que les enfants ne mentent pas. Ay waay ndaw sam. Nee na xar bu daganoon def naa ko bu yàgg. Sama jaar-jaar sa kaso ba dama jàpp ne mission la woon rek. Ka mission mat ba mu tàggoo ci kaw suuf moo di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalif bu Daaru Xuddoos. Ibrahima Amad Ly, l'homme d'Abdallah Waalo, di yëkkati ay kàddu yu seede naan ko mag dem na, boroom xam-xam dëgg dem na, nee na xarit dëgg dem na laa la wax. Koo xam ne ni saa bu ma daan woote journée bi nga xam ne dama ko jagleel Cheikh Moustapha ca Kaolack, mu def déplacement daal di teew. Saa bu ñuy waajal màggal Poroxaan mi ngi woon sama kër, kenn ñàkkul maa ñàkk. Tribune Sport naan lu mënta ñàkk faw mu am. Présidence bu Ligue bu Dakar, Doudou Diagne Diecko nee na gannaaw bu ñëpp waxee ne mana tàllal ma loxo, li ngeen bëgg nangu naa ko, fas yéene ànd ak yéen ci lii nga xam ne moom ngeen ma woo, mu di présidence bu Ligue bu Dakar. Te samay priorité yi ñëpp xam ngeen ko, mi ngi ci Tribune Sport. Kon mu ngoog di lañu sir ga jaa ngeen jëf.
Dikkati naa ak lu mën a maa nga naan Tribune yéene kaay foo ma jëmee mo Tribune foo ma jëmee ma nga naan maan cey Milan, ma naan kon foo jëm, mu naan ma Milan. Yéene kaay bi des média bi naan maan foofee ca Milan, moom Ousmane Sonko dafa fa tuumaal FMI ne daanaka daal ci sikundik sikundik gi ne jommal la nga tàbbi géej fa yàllaaxu jommi kay. Yéene kaay bee ko wax naan maan ci meeting ca Milan ci week-end bi, moom Ousmane Sonko moo fa ne ci tricherie goo xam ni maar day taali daal la daal di nekk maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ma nga naan ci waxtu wi FMI kon dafa waroon xaatim benn programme boo xam ne diggam ak Sénégal lay doon, su nekkul woon nag ci sikundik sikundik ji ne jommal la, wala daanaka rek cib lambaatu taf yëngal wala fatt bët naxee mbaay. Xam nga ab gune bu ne laa nan sànninte xeer, dafa fekk nag ne xeeran ca loxo ba. Ousmane nga naan leen tricherie dëgg moom lay FMI nekkee ak Sénégal, wa ilaa mu naan wala it jafe-jafe yi amoon ci wàllu politique bu fi amul woon, amaana daal programme yooyee weesu nañ fii. Waaye nag daanaka duñu responsable ya. Ministre de l'économie ak bu finance ñi ngi dugal seen loxo ci mbir mi ngir ñaabar ñaabaree nag financement Sénégal mu del si waa sunu loxo. Moom jiital gouvernement gi xam le ni dees na def seen kéemtalaayi kàttan ba ña nga xam ni ñooy ñëw indi xaalis Sénégal, ma ne la ñu wóoluwaat réew mi liyey dëgg. Les ko yéeni kaay naan man riigul ci réew mi, ma ne ko ay ca maa ngi fi, mu naan man gii réew Sénégal ci coowal Lat Jóob ya, ñoom avocat am yi de massacré nan Mohamed Dieng ba maar day taali, waaye tam dal nan ci dossier bi tell tapit rapide dapit. Moom Mohamed Dieng keroog ba nga xam ni dem na boole ji ab jëwrin moo ko gunge, deful ab dénonciation waaye ab plainte la def. Bépp dogal boo xam ne e jël nañ ci Lat Jóob teg ko loxo naan kon wiiw la jox ko ndam la, parquet ba bloqué na ko ba maar day taali. Dossier la boo xam ne ab scandale judiciaire la. Le peuple naan man avocat me ña nga naan ab lâcheté judiciaire kay mooy coowal Lat Jóob gi, ña ngay naqarlu bu baax a baax a baax procédure bi fi mu toll nii, te naan ak lu mën a am Lat Jóob moom ab otage politique la. Ca garde à vue ba la ñu tàmbalee naan warlu woon, amul benn élément boo xam ne mënoon naa justifier dëgg-dëgg garde à vue bu Lat Jóob boobee. Le témoin yéene kaay naan man garde à vue woo garde à vue ngi ca coowal blanchiment de capitaux ba ak Wally Ballago Seck lañ ko tudd. Moom Mbagnick Diop souche day def nañ ko garde à vue ni kii démb lañ ko auditionné division des investigations criminelles, def ko diggante 11h jàpp 22h. Amul benn mandat d'arrêt boo xam ne yéene kaay bi naan man jébbal nañ ko Wally Ballago Seck amut. L'observateur naan man loo ci manti dégg daal dinay dakkal lépp loo xam ne activité musicale la. Dese borom bi moom Wally Ballago Tour 2025 ba soo moytuwul kay ab lañ set jaar fa dagg New York ak Bruxelles amam ci yàlla la tegu fi mu ne ay millions yoo xam ne dugal nañ ko ci boo moytul mu tàbbi géej. Saa neex ñëw ci contrat yooyee nga xam ne moo nar a tàbbi géej te ñu xaatim fay ba nuppi. Les éco yéene kaay naan man réew mi yëngu, ma ne ko ay ca mu naan man ni ki démb Mansour Faye commission d'instruction ba auditionné na ko, démonté na lépp moom Mansour Faye yore ay preuve am. Audition ba 3 waxtu la am. Surfacturation bañ koy giiñ toll ci 2 milliards ak 700 millions weddi na ko moom Sora Malick. Yéene kaay bi naan maan li am ci réew mi te mënee su ko weddi mooy projet de loi Rutel boo xam ne soppi nañ ko niki démb. Fi mu ne nag téléphone fixe ak bu téléphone portable fa yàllaaxu yokk, ma ne ko lan mu ne ma yokk. Tribune yéene kaay naan maan réewum Sénégal day bu doon am réew moo xam ne dafa woppoon, jàpp leen ni nag fi mu ne ma nga ca tànkuk sukuraat kay fa yàllaaxu, muy PMU, muy loto, muy transfert d'argent Ya muy woto yu jugee bitim réew ñëw ci réew mi, muy sàngara sa, muy tabaaba, taxe yu yees tegu ci ndoddu sénégalais yoo xam ne ma ne la moo leen nar a kura fanta mbay ma ca jooja fayal laaxu tàbbal géej. Taxe yu yees yi nga xam ne moo war a financer nag plan bu redressement bu Ousmane Sonko bi, fi mu ne nag dina yokk guuta sénégalais yi, yokk it seeni jafe-jafe ak seeni jàmbat. Fi mu ne nag képp koo xam ne gañe nga ci PMU wala nga gañe ca loto ba e xaalis ba doo ko rik sa poche dem ak moom de, taxe da cay génn de. Ñu war a dem nag ci yokkute njëgug woto yi nga xam ne da jóge bitim réew ñëw ci réew mi. Fi mu ne jëfandikoo sàngara waaye tuxuk cigarette ku koy def sóoraaleel sa poche ndax taxe nga ca. Libération yéeni kaay naan man en tout cas pôle judiciaire financier moom ma nga ca la mu na rek mig mag boo xam ne ay sikundik sikundik la daal am ca campagne gerte ga diggante 2022 jàpp 2023, waaye tam njaayul dëwlin ga. Yéeni kaay bi naan man direction générale bu Sonacos porté na plainte ci wàllu abus de confiance, détournement alalu askan wi toll ci 1 milliard 400 million. Am na opérateur boo xam ne nee nañ ko ci riig daal di téye luy am amam jébbale na ko tayle ko kay ca pôle judiciaire. Lii nag moo ko muccaloo ca kaso de. Beneen opérateur boo xam ne 1 milliard ak xaaj la ñu koy toppee te pôle naan koon na ca njaayum diw ga e lii goqi tayle mbaa tëdd rek. Sud Quotidien xëyal ma ci at gannaaw bi nga xam ne dakkal nan accord de pêche diggante Sénégal ak Union européenne. Moom nan suñu bopp dëgg la, waaye nag dafa mel ni ñu ngi tërëf de, ña ngay bili mbaane daal mel ni kun dóor kurpañ ci bët, jaxasoo nañ. Waxtu woowu Direct News ma nga naan man askan wa ca Touba dee jàpp na ni dañ leen bàyyee seen bopp fayalooxu, ndax nee nañu nag boobaak léegi lan moo tax plan Orsec déclenché wuñ ko ca dëkk bu tedd ba. Waa ji Njaay ma nga naan nan ñu dimbali ñu manque ndox mii jëlee ko ci suñu kër yi. Ay action yoo xam ne yu dëgër këcc la ñuy xaar ci pouvoir public bi. Ña ngay woo président Bassirou Diomaye Faye, waaye ña ngay woo Ousmane Sonko. Ñoom askan wa nag jàpp ne action daal dafa dëgërul, bu dëgërit gisuñu ko. Pape Djibril Fall nga naan ñàkkub yërmande daal laa gis fii ci Touba. Bassin bu kër kàbb ga dafa daal di màbb fa yàllaaxu, ndax ndox moo xam ne dafa bari te wàcc ca fétoo génn ci quartier yoo xam ne daanaka askan wa dundatunu la fa am. Yéene kaay bi naan maan doy na waar, ndax forage ba ci boppam ndox ma nguufaan na ca kawam muur ko, ndox maa nga ca kër ya, ndox yaa nga ca tali ya, te boo moytul nag jafe-jafe wér gu yaram tàmbalee juddu ca Touba. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi naan maan ab tragédie sociale daal dëgg-dëgg ña ngi koy seetaan, te boo moytuwul moo nar a am ca Touba. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne daal ña ngay ñaxtu ca suuf fétoo Maam Jaara xayra fépp foo jaar ay ndox la. Touba ca kanam 60 million mobilisé nañ ko, 392 ci nit ñu relogé leen, ay moyens yu am solo ñu génne leen ca terrain ba, waaye daal ndox maa nga ca Touba loo ci manti déggit. Le Quotidien naan maan nga jàppit ne moom Déthié Fall ministre bu jaww ji, bu suuf seeg bu géej gi, niki démb daal samp na département di infrastructure, moo yore Puma, ma nga naan maan moo yore PUDC, ma nga naan maan moo yore Promoville. Infrastructure yi nga xam ni moo am ci suuf, am ci jaww ji, am ci port bi yépp ci loxol Déthié. Libé naan maan niki démb daal samp nañ ko maître Bamba Cissé, def nañ ko ministre de l'intérieur. Déthié Fall moom it samp nañ ko mu fixé cap ya. Bamba Cissé naan priorité fi mu toll nii mooy Sénégal jub kocc. Déthié Fall naan rythme militaire daal lañ bëgg jël ngir doxal daal. L'évidence yéene kaay naan maan Déthié sol nay botam, sol tenue militaire am, fas yéene ñaabar ñaabari ca chantier ya. Maître Bamba Cissé naan na civisme dikkaat ci réew mi, valeur républicaine dina dikkaat ci réew mi. Walf Quotidien naan maan Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur bi génn. Yéene kaay baa ngi naan maan fa mu nekkoon jógu ca, ma nga naan maa ngi dem, waaye jàpp naa ni am naa mbégte daal joyanti dara ci réew mi. Booba source a naan maan moom ay dëmbooj ma ngay gate daal fa yallaaxu. Financé na ña nga xam ni dañoo amee laago, moom DER/FJ débarqué ca Kaffrine ak 144 million yu teg, dem ca Kaolack ak 113 million yu teg, dem ca Tamba ak 160 million, lépp nag financé ko way laago yi. Waxtu woowu laas naan maan wér gu yaram ma nga yëngu, lu toll ci 250 médecin contractuel amuñu contrat ci réew mi. Booba Tribune naan maan maître Aïssata Tall Sall fal nan ko nag membre bu conseil d'administration bu réseau des parlements ci wàllu Banque mondiale ak FMI. Le Témoin yéeni kaay naan maan ab journaliste la woon fii ci réew mi, moom ak ñaareelam ñoo lagg ba France jël aawaam bay nasaraan daal di faat. Fi mu ne ñu ngi ci guddi gu bët setagul ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga. Tribune yéen kaay naan man déet, fi mu ne coow li ci réew mi mooy gaa yi nga xam ne daal seen poste dafa xaw a diis. Yéen kaay des média bi naan man mbaadu régime président Diomaye mii day sikundiig sikundiig di toppandoo nag régime président Macky Sall fa yàllaaxu, jël justice nag jàppee ko arme politique. Yéen a ngi fàttaliku sóoroog épée ba mu mel ni ku naan man lii xale xamu ko, ma naan kon li ñuy tëgg xale du ko déggi, mu naan man ay cere, ma naan kon yaa wax da yow Tribune yaa ni régime bu président Diomaye bii mbaadu nag day.
Roñ roñ di toppandoo régime président Macky Sall. Ñu jël justice nag jàppee ko ab arme politique. E kaay nga ñëw, carotte baa ngi e da ngay galgal, da ngay yàq. Yéene kaay bi naan man boo moytuwul kay jaasi si bopp tapit rapide dabbi dagg mu wadd suuf fa yàllaaxu. Fii nag ci yeetan ñii nekk fi ci yiitan ñoo daan tuumaal Macky Sall ku nguuram naan dañuy instrumentaliser justice. Dañ koy woo moom justice ba mu ñëw ne ko jàppal ma diw, mu jàpp. Ndeke seeni intérêt ci boppam moo nekk ci mbir mi. Yiitaan nag yéen kaay bi naan man lii la ñuy doxalee ci réew mi de, parce que fi mu toll nii moo nekk ci nguur gi te dafa mel ni nag googu yoon la jël. Ma nga naan man point d'interrogation laa ca def na leer. Tribune yéen kaay day laaj. Yéen kaay bi naan man en tout cas maître El Amath Thiam ma nga naan république bi nag buy wax fi mu ne nag langage judiciaire képp la use. Moom juriste consultant, président bu Justice sans frontières, ma nga naan kàllaama gi gën a wax ci réew mi te it gën koo dégg ci réew mi. Yéene kaay bi naan man kàllaamal justice la. L'enquête naan man fi mu ne reddition des comptes daal moo daal di yëngal gësam réew mi. Homme d'affaires yaa ngi dund lu metti ci réew mi. Yéene kaay bi naan man Mbagnick Diop souche ma nga ca liberté provisoire. Fi mu ne nag tam gi ñuy tam patron yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi daal. Li su homme d'affaires yi nga xam ne justice teg na leen gët ci seen am-am ak fu nu ko jëlee. Yéene kaay bi naan man fi mu ne jeexul ci réew mi. Ku yor as tuut te fa nga ko jëlee daal ah lam la amee am na ca bu yeboo nga tiit. CENTIF, pôle judiciaire financier, fi mu ne nag daanaka ñooy ña nga xam ne ñooy jaasi gay kupp tapit rapide bopp ña nga xam ne ñooy borom alal yi ko jaaralewul yoon. Les fa yéene kaay naan man en tout cas rapport bu CENTIF ba ma ngay xam le ni 5 milliards bu toftal 597 ci million moom la ñu goxee daal ci banque def ko retrait, te loolee dafa jaar ci compte boo xam ne compte ya daal dafa lié ak Wally Ballago Seck. Tribune yéene kaay naan man doomu jaaga ja ay njabootam a ngi dalal xel yi de, ña ngay préciser te ña ngay avertir, ña nga naan ci waxtu yii, ci moment yii, noppi daal day gën, dal daal day gën, am courage daal day gën, am tranquillité daal day gën, ndax loo ci manti déggit ñooy allié yu baax yi de. Fi mu toll nii nag rakk ja Seydina Aliou Seck ma nga naan kon bàjjo bi day jeex de te day jàll. Nañu boolante joxante loxo. Gis nga loxo yooyee bu ñu ko boolee waaye jàll rek fayal laaxu. Jamono ji amul benn conférence de presse boo xam ne dees na ko def, amul genn wax goo xam ne joxe na nit kàddu mu wax ko ci mbooloo ci coow li. Dañuy bàyyi justice Sénégal bi nga xam ne wóolu nañ ko mu def liggéeyam te def liggéey gëm nañ ni dëgg-dëgg day ànd ak setal Wally Ballago Seck. L'Observateur naan man en tout cas pôle judiciaire financier day gëmm di dóor. Fi mu ne nag dagg na roñ-roñ yi jëm nag ca ministère des télécommunications. Ami Samake ak Hélène Nduki Ndou Diouf tâche bu ministère ba. Yéeni kaay bi naan man teg nañ leen loxo. La ko waral moom moo di ab enquête boo xam ne section de recherche moo ko jiite ci marché boo xam ne parc technologique numérique la waroon nekk ca Diamniadio. Yéeni kaay bi naan man fay ga mat na, waaye kenn mës ta exécuté boobule marché. Ay zone d'ombre daal di cay am. Ñeenti ñeneen ñu waroog ñii jàpp nañ leen. Yéeni kaay bi naan man maître Moussa Bocar Thiam fi mu ne ma nga ca bitim réew, waaye nag ma nga ca combaxtal ndaw enquête ba. Les Échos yéeni kaay naan man en tout cas CENTIF génne na rapport bu 2024 ba, ma nga naan 928 ci opération yoo xam ne dafa tey xel am na ca 46 ci dossier. Moom CENTIF moomee jébbal na ko procureur naan ca wax ca. Yéeni kaay bi naan man coow li nag mooy Alpha rapport bi noonu la tuddee genn waay ma nga naan 10 milliards réer na may ci kontam te nag personnalité publiquement exposée la. Cabinet Beta ak société Game fi mu ne nag ger ci boppam moo taxaw ci bopp réew mi. Jeu en ligne nag nekk yoonu yees yoo xam ne nañ cay jaar ngir setal xaalis bu setul. Assurance vie, secteur extractif ak cryptomonnaie ba fi mu ne nag fa lan dugal seen loxo daal ngir wër rek topp. Walf Quotidien naan man en tout cas nguur gi ma nga accélérer la cadence nag. Juróomi ancien ministre ña nga war a taxaw ci haute cour de justice, ñu war leen a tàmbali atte nag ndorteelu 2026 gii. L'Observateur naan tension, ma ne la tension diggante yaakaar goo xam ni gars yi defoon nañ ko ba fal nguur gu bees ak itam moralisation bu vie publique bi nga xam ne ci lañ nekk. Waaye tension am na ca souvent ndax nag justice fi mu ne ma ngay doxal te dëgg la it ma ngay doxal, waaye tiitaange mi ngi ci biiru sénégalais yi, ñàkk mi ngi ci dunduk sénégalais yi, muy ñetti cocktail yoo xam ne jaxasoo na ci réew mi de. Te fi mu ne bomb la boo xam ne bu kalaatee te mën naa yëngal gësam réew mi à tout moment. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan ay analyste ci bopp yoo xam ne ci wàllu xel bopp la ñuy analyser, ña ngi cay andi seen xalaat te naan fi mu ne nag réew mi ci boppam jaxase mélangé te jaxase mélangé gi mën naa indi ruutale à tout moment, ndax soo moytuwul ab jamono yàbbi nag dina gën seex de. Turbine naan maan seex day boo moytuwul mburu dootu te bokk ci réew mi, ndax boulanger yi nee nañu engagement yin jël ak ñoom respecté wuñ ko. Ña nga xam le ni nag boo moytuwul dees na dakkal defar mburu lakk ko ci réew mi. Waxtu woowu Le Quotidien naan man Ousmane Sonko ma nga woon ca Milan gannaaw Grand Théâtre. Sonko nag fas yéene jubbanti koom bu campagne. Yéene kaay bi naan man tension May wax ak yow, moom premier ministre bi ci boppam ma ngay lalal boppam basang di ñaabar ñaabari nag, fas yéene campagne jëm 2029. Les Échos yéene kaay naan maam moom Barthélémy Dias day la ko naqari mooy avion présidentiel bi nga xam ne moom Ousmane Sonko ma ngi cay roñ roñi à tout moment di wayaase. Barth nga naan bés boo gis bés lay fay, wallaay waxtu lu mu yàgg-yàgg dana ñëw, rendre compte moom dana am ci réew mi ci nii mbaa ci nee. Direct News naan man loo ci man ci dégg, Sonko gouvernement e ñi ngi ci temps de l'action de, ña ngay doxal de, def nañu remaniement boo xam ne lépp nag ci wàllu doxal lañ ko teg, ndax nag ñi ngi def remaniement bi ci waxtu woo xam ne bor ba ma nga nekk ci 120% boo jël ci sunu PIB, déficit budgétaire bu 12% am ci réew mi, ña xëyul ci réew mi 100 boo jël 20 la chômage ga, ñàkk gi 100 boo jël 35 ñoo koy dund pauvreté. Statistique yi wane ni ñi ngi nekk ci réew moo xam ne ci wàllu koom moom la ñuy dund maar de Italie. Yéene kaay bi naan man secteur BTP taxaw, tasum xibaar taxaw, mbay mi taxaw, napp gi taxaw, càmm gi taxaw, wérgu yaram taxaw, njàng ak njàngale taxaw, industrie taxaw. Yéene kaay bi naan man secteur yii ma lim yëpp ñi ngi ci coono yoo xam ni maar de Italie. Bu dee ca BTP ba chantier ya taxaw na, dàq gaa nga mel ni tulleeg maale. Bu dee ca presse ba 2024 jàpp 2025 tegu na aide à la presse, teg ci nag fiscalité yu diis ñu teg ëttu taskatu xibaar yi. Ñenn ñi moom tëj nañ rab, ñeneen ñi dàq nañ ay liggéeykat, chômage gi yokku ci réew mi. Ndaw yi nga xam ne ña nga doon xaar politique bu xëy boo xam ne taxawal nañ ko ci réew mi furaas, njàng meeg njàngale meeg formation bi nga xam ne waroon na tax ñu réaliser seen rêve fi mu ne kale kàkk kay. Moo tax yéen kaay bi naan man ak lu mën a am gouvernement de gi temps wu action daal la ñu am daal di doxal. Sud Quotidien naan man en tout cas action réaction, Touba moom plan d'action d'urgence gouvernement gi def na ko fa gannaaw taw gu metti goo xam ne askan waa ngi doon woote wallu. Cheikh Tidiane Dièye ni ki démb dem na ca Touba en urgence ngir wallu nag askan wa nga xam ne ñoo fa nekk, yóbbu na ay moyens yu am solo ngir fas yéene nag jàppale askan woowee nga xam ne ña nga ca mbënd ma. Le Soleil yéene kaay naan man ay mine de faille la ñu gis ci secteur minier ga, waaye joyanti rek 228 ay site clandestin goxi nañ ko, 275 ci ay titre yoo xam ne baaxul doxul, ay titre yu expiré ñu koy doxal ci réew mi it goxi nañ ko. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man direction bu Focus Immobilier ma ngay weddi de ci saisie nga xam ne def nañ ko ci Xaadim Kebe doomu Njuga Kebe. Ña ngay leeral ni nag ni mbir mi amee wu ni ci communiqué directrice Bastu Gise nga naan mbir mi amul te à tout moment mën nañ leen yóbbu ci yoon ci lii de. Amul benn bien boo xam ne ñoom ñoo ko moom te Coris Banque teg ci loxo, te amul geneen banque it bu teg loxo ci seen moomeel. Kon nag mënuñu leen jël loo xam ne seen loxo duggul benn yoon ci opération googee, yéeguñu tidduñu nag bëgg ko tafal seen kër immobilier googee te yore lu ñu nag dërëm banque boobee. Am nañu ay engagement bancaire yoo xam ne dëgg-dëgg ña nga ca, waaye lii gars yi wax daal ña nga naan amul. Tribune Sport naan man loo ci man ci déggit moom Mbaye Jacques Diop ma nga yuuxu wàllu, ancien conseiller technique bu club sénégalais yi, ma nga naan nanu sowe sunu football local bi. Jagleel na kàddu gi nguur yeeg ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, ma nga naan leen fi mu ne sunu njàqare lan la daal di jébbal it situation bu metti bi nga xam ne ASC Jaraaf bu Ndakaaru ak Génération Foot bokk ci compétition africaine yi ñu ngi koy dund jamono ji ci réew mi, te faaw nguur jàpp ci lu ko mooy lambay ñaaw ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm seen dog. Dikkati naa dénk sa bopp borom bi dëgg la. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne ndaw réewum Sénégal day bàyyi nañ leen seen bopp ñoom abandonné kay fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bi naan man fi mu ne day ñàkkub xëy moo roñ roñi nag tongal leen taxaw seen digg bopp ñoom ndaw yi ci boppam fi mu toll nii ba ñu leen bàyyee seen bopp nag ñu tàmbalee xalaat. Yéen kaay bi naan man xalaat bi soriwul de, ña ngi ci jeu en ligne di parier ba maar day taali mu leen di jural ay musiba. Ña ca des moom ña nga soobu ci Barça wala Barzak ga. Fi mu ne nag ña nga tàmbalee wili pande autorité yi ba maar day taali, ña nga naan buñ bëggee électorat jamonoy élection bu jub see fa yàllaaxu ñoom autorité yi kay ñëw ci ñun, waaye bu weesoo ba nan nu ba sunuy loxo. Fi mu ne nag yaakaar gaa tas te ñoom ña nga naan ñaar ñii la ñu wekk seen yaakaar fa yàllaaxu ngir mën cee génn dem Europe ñaq wala it jouer ci loto ga ngir mën a gagné. Ndax nag fii ci réewum Sénégal paate tàpp tootoo jàng ko ba mokkal ko taxulaa am, lambaatu ay liggéeyu ndaw taxulaa am, ma ne la liggéeyantu yu sew sewaan yi nga xam ne daanaka boo daan xool sax manees na la ko woon may. Yéeni kaay bi naan man ndaw yaa nga naan fi mu ne luxe la ci réew mi. Vox Pop naan man en tout cas dem gi dakkul, gaalu horreur ga jëm ca Barça wala teeri Barzak am na lu toll ci 50 ci ay màngaankat. Yéeni kaay bi naan man faat nañ leen fayallaahu 19 ci màngaankat yeneen. Yéeni kaay bi naan man tuumaal nañ leen faat bakkan, tuumaal nañ leen torture, ñu bàyyeekoo ci embarcation goo xam ne Sénégal gii la déparé ba ñu yeggee Espagne. Ñenn ñi nag tàmbalee témoigner naan dañ doon jël ña nga xam ne dañ doon dund di leen sànni ci géej gi.
Nanguwu ñoo dem dimbali ña nga xam ne ci accident lañ doon waddee ca ndox ma, dañ leen di romba gaal gi kay daal di dem. Ci biir gaal googee am na ñoo xam ne dañ leen fa doon tuumaal nitu guddi, naan ñoo doon tax moteur ya di paan, naan ñoo doon tax ñam ya di jeex, naan ñoo doon tax tempête ba di am, ñuy jàpp nit yi di leen faat ndax dañ doon ñaxtoo yaay ne condition yi ñuy tukkee jëm ca Espagne dafa metti. Moo taxit faat nan ci mani la lu toll ci 50 ci màngaankat ca gaal ga, 19 ndaka la ñu teer, ñu teg leen loxo. Fi mu ne ña nga ca kasoy Espagne ñu daal di jàpp. Tribune yéene kaay naan maan Barza wala Barzak la ndaw yi gis, wala it jeu en ligne ngir mën cee génn, ndaw yaa ko wax. Vox Pop naan kon may ma ma yëgli rek, waa ji 7 million moom la goxee ci compte Wave bu victime am, gannaaw ba mu sàccee téléphone am, mu jëloon Wave ba associé ko ak compte bancaire am, mu jaaree ca Wave ba di ronqi, ma ne la di ronqi, ma ne la di ronqi, di ronqi la nekkoon ca compte bancaire ba ba jël fa 7 million lépp nag mu joué ko pari en ligne. Yéene kaay bi naan maan bul yéemu, ndax waa ji gagné woon na 239 ci ay millions ci pari en ligne yi, lépp da koo joué waat ba dem sàcc 7 millions yi ci compte bancaire jàmbur. Yéene kaay bi dee média bi naan maan la mal doon wax jóguma ca réew maa ngi 243 ci plaquette ci xeetu sinébar bu bon bi toll ci 20 milliards ak benn yu toftal 700 millions. Saisir nañu ko ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne duñu ay sénégalais. Yéene kaay bi naan maan teg nañ leen loxo ci bileeb opération. Waxtu woowu l'Enquête quotidien naan maan port autonome bu Ndakaaru daal ma ngay biiju ba maar day taali. Waly Diouf Bodian bëgg jël 10 hectare ca mool kat ba, jébbal ko nag ab consortium boo xam ne bitim réew la bàyyee ko. ARCOP nee na ko bul ko laal, bul ko jege. Terewul moom Waly moom nee na dina laal, dina jege te dina def. Directeur ba jàpp ne ña ko fa jiitu woon ña nga doon def lu ni mel, kon moom mënee su ko tere. Ma nga joxoñ nag téye temps ba fi Cheikh Kanté nekkee ak Necotrans ak Bolloré, ay organisation patronale bokk na ci Club des investisseurs sénégalais ak CNP. Saisir nañu premier ministre nag ngir artu naan kon lii Waly bëgg def nag mënta nekk. Sud Quotidien naan man en tout cas mbënd mi moom lu jar waxtaane na ci réew mi. Faaw ndox mi bëri ci réew mi, ñu tàmbalee xuus ba ci oom mbaa ci ndigg, ñu tàmbalee nag ne dañuy wut yee yaay ay saafara. Prévention ak gestion inondation, Sud naan man lu war la ci réew mi. Walf Quotidien naan man en tout cas réforme am na ci code bu impôt bu investissement. Am na ca nag yoo xam ne mënees naa indil réew mi ndam, waaye am na ci yoo xam ne boo moytul mëq suuf kay dañu koy def jël tel. Investisseurs yi moom ñenn ñaa ngay ndagar wala neex na ci ñoom, waaye ña nga xam ne dañuy tux, ña nga xam ne dañuy parier, prestataire du transfert d'argent yi wala it victime yi, mani la ña ngay jooy ayay jooy doo dem jooy kay. Tribune yéen kaay naan man en tout cas prestataire du transfert d'argent yi ña nga mera mera mer ba maar di taali ci taxe yu yees yi nga xam ni tegal nañ leen ko nag ci mobile money yi. Le Point ci naan man Abdoulahad Ndiaye bu Pastef ma nga naan taxe yi nga xam ni fas nañ ko yéene def ci mobile money yi, soo moytuwul nag mu daal di nërmeel secteur bi nga xam ne Abdoulahad nga naan lu toll ci 10,000 ci milliards yu flux atu Yàlla sàkk. Soo ko xaymaa muy 100 boo jël 90 ci transaction financière ya lii lay représenté. Te taxe yi nga xam ne ñi ngi koy rig ci seen ndodd, soo moytuwul daal mu nërmeel mbàppal seenub secteur ba, am ay conséquences yoo xam ne dina graaw ba mar day taali ci koom gi, waaye tam ci inclusion financière bi. Fintech yi tax na nag ñu formaliser ndànk-ndànk secteur informel ga, traçabilité am, ñu tàmbali jëfandikoo QR code yi, te boo moytul loolu lépp mën na tàbbi géej fa yàllaaxu. Député bii di sàkku nag ci nguurug Sénégal mu boole ci lii mu bëgg a def opérateur yi, association ak commission numérique bu Assemblée nationale, laataa nag ñuy jël bépp dogal ci lii, ndax lii mën naa andi gutaatu moment. Le Quotidien, Le Quotidien naan man waxtu woowu eurobond yu réewum Sénégal daanaka ña ngay perte seen valeur daal bitim réew. Obligation yu Sénégal yi wàcc ba maar day taali, 100 boo jël benn bu toftal 8. Fi mu ne daal falan toll ci wàllu eurobond de, waxtu wa nga xam ne Afrique mi ngi gañe 100 boo jël benn bu tombal 9. La ko waral nag du leen, yéen kaay bi naan man lu dul FMI daw gi mu tàmbalee mel ni kuy daw Sénégal ci bor ga nga xam ne dañ doon wax daal am nan côté dañ koo tàmbalee nëbb nag ci réew mi. Laas yéen kaay naan man en tout cas gouverneur bu BCEAO sol na robam ngir fas yéene nag finaliser négociation diggante Sénégal ak FMI. Jàmm daal, yéen kaay bi naan man lii la ca bëgg. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay interpeller Ousmane Sonko, ma nga naan kon yow monsieur le premier ministre, ressources endogènes yi nag fi mu toll nii doyul. Moom nguuru Sénégal nag moo war def kéemtalaay kàttanam ngir nag yootuwaat appui financier ba nga xam ne FMI ma ngi koy jébbale yeneenu réew ci seenu programme. Lii mooy dëgg. Lamine Gueye ci Le Point Actu naan loo ci mën ci dégg, Sénégal dafa dellu ginnaaw ci 30 at ci ginnaaw. Lii mooy dëgg. Moom président parti xàll yoon di ab économiste de formation ma nga naan plan de redressement bii ñu wax e narta jàll de. Fi mu toll nii nag reddition yu plan d'ajustement structurel yu année 80 ya lii la gën a nuróol loo xam ne nag Sénégal jàppoon na ni gas na ba mu xóot daal di koy suuf. Fi mu ne nag ñàkk.
Moo tongal réew mi Lamine koy wax te ñàkk googee justifié wul nag ñu soobu ci plan gu ni mel wala it orientation politique bu ni mel. Ma nga naan Sénégal nekkul réew moo xam ne dafa nekk ci fitna di guerre, nekkul réew moo xam ne dafa am catastrophe naturelle gu fi am gu rëy gu waral nag ma ni la plan gu dëgër këcc gi nga xam ne war nañ koo teg ci réew mi. Te ma nga naan tension bile plan moom jàppale ni FMI du ko validé mukk. Soo moytuwul ma nga naan sunu guuta nag du jeex. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas moom Ousmane Sonko ndiki démb nag ca conseil des ministres mayul ministre yi dara, nee na leen liggéey rek, joyanti réew mi rek, discipline collective ak exemplaire la bëgg ci réew mi, rationalisation ak contrôle la bëgg ci réew mi. Nee na leen tolérance zéro duñu ko amal ci gestion publique bi. Képp koo xam ni def nga loo war ta def daal yaa xam, kenn du far kenn, kenn du riig mbagg kenn. Communication boo xam ni day leer naññ ci kanamu sénégalais yi, lépp loo ko nañ ko leeral ba mu leer nañ ñi liyey dëgg. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas gouvernement gi takku nañ ba dëgër, nekk nag en ordre de bataille, fas yéene nag joyanti réew mi fayallaahu. Waxtu waaw L'Observateur naan man jàpp gi dakkul ci réew mi ci marché yu voirie yu PTN yi. DG ba woon Bassirou Abdoul Ba jàpp nañ ko, l'enquête baa ko fa bawul, témoin lañ ko wooloo woon, mujj gi daal mu dugg ba maar day taali. Ay fonds privé marocain yoo xam ne dañ ko jëfandikoo ngir fay marché ga, waaye tam ay révélation yoo xam ne soo moytuwul daal mën naa setal yenn ñoo xam ne ña nga woon ca ministère des télécommunications te ñu dugal leen ci ab expertise immobilière boo xam ne bu am solo la, ña ngi koy xaar nag ngir leeral mbir mi. Waaye tam juróom benn nit yi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi fan la ñuy daal di mujjee. Laas yéene kaay naan man waxtu woow avocat yu Abdoul Nguer yi day dem nañu kalaame ji ci kanamu procureur, ndax nee na nag dañoo jàpp Abdoul Nguer ci anam woo xam ne jaay doole dëgg-dëgg la. Les fa yéene kaay naan man dépression gi nga xam ne ñu ngi koy xeeb waaye mi ngi jur maar day taali ci réew mi. Téeméer boo jël 36 ci askan wi fii ci Sénégal dépression laal na leen. Téeméer boo jël 13 ci ñoo xam ne dañoo amee wopp gi dañuy bëgg faat seen bopp daal di xaru. Professeur Abdou Sy, psychiatre ca Fann, naan am na manque de considération boo xam ne autorités yi daal ñu ngi koy doxal, lépp nag jëmale ko ci santé mentale ci réewum Sénégal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa fi mu ne ñaabar ñaabari wari financement ngir réewum Sénégal fi la réew mi daal di toll. Sud Quotidien naan man ci temps réewum Sénégal de ma nga soxla 300 ci milliards de francs CFA, lancé nag ab emprunt obligataire ci appel public à l'épargne. Tribune yéen kaay naan man 300 milliards la ñuy wër de, waxtu wa nga xam ne suñuy euro obligation ma nga nërmeelu ba maar day taali ci téeméer boo jël benn bu toftal juróom-ñett. Waxtu wa nga xam ne it yéen kaay des média bi naan man ña nga jonkande sukku kay la ñu def di xaar dogal ba nga xam ne moom la FMI nag di jël ci sunu bopp, ndax fi mu ne nag xaar bi xaar bi xaar FMI de lan lay dogal ci ñun moom institution bi. Lii Sénégal a nga koy xaar ba maar day taali. Partenaire financier yi nag dëgg la wax nañu jéem nañ leen yey, waaye daal ña ngay toog di xaar nan la mbir yi demee. À tout moment daal buñ gisee lu dal seen xel soobu, waaye buñ ko gisul ma ne ko daw. Perte bu téeméer boo jël benn ak juróom-ñett am nañ ko ci weer wi def Sénégal nag génn ak réew ci Afrique cundum benn doom ci ndeyam ak baayam boo xam ne affiché na ay rendement yoo xam ne baaxul, dafa négatif. Waxtu wa nga xam ne moyenne continentale bi daal dina yokku ci téeméer boo jël benn bu toftal juróom-ñeent buñ sukkandikoo ci Boomerang. Tribune naan maan baaxul de, investisseurs yi ñoom daw nañu, ma ne ko lan mu ne ma daw gannaaw ab remontée su ndaw daal, mais taw di xaarandi nag ab conclusion ci enquête bi nga xam ne FMI soob na ko def ko ci suñum réew ci lii nga xam ne mooy coowal xaalis di bor ba nga xam ne nee na ñoo yaay dañu koo sërxal nëbbu ko, te fi mu toll nii mi ngi ñu dugal ci guuta goo xam ni maar day taal yi et maar day taal yi. Le Quotidien naan man loo ci manti dégg OCDE ba nga xam ne dañ caa tënku ñun bokku ca, ma nga ñuy joxoñ ay risque fayar loo ko fi ñu toll ci itan Sénégal. Sénégal nag mani la Le Quotidien naan man wàqil wàqil jot nga benn sous-sol, mu naan man wàqil wàqil jotaat nga ñaari sous-sol. Yéen kaay bi naan man wàqil wàqil jotaat nga ñetteel bi sous-sol, ma nga naan man doyul wàqil wàqil jotaat nga ñeenteel bi sous-sol. Et fii la Sénégal féete fi mu ne ña nga suulu na wàcc nag ba ca quatrième sous-sol. Fi mu ne nag notation bu Sénégal roñ roñ na ñu xali kay ba juróom benn. Fi mu ne nag xam nga ñan la ñu tollool maas di wéeroog ñoom mbagg, mu naan man Guinée, ma nga naan man Rwanda, ma nga naan man Corée du Nord. Sénégal nag ñàkk statut meilleur élève am fay laaxu. Waxtu woowu moom laas yéene kaay naan man liggéeykatu AIBD saya ña ngay waajal nag ab riposte boo xam ni maar day taali. Tribune yéene kaay naan man en tout cas bor bi moom na mu yéegee. Gouverneur bu BCEAO.
Ma ngay woote ab dal daal, faaw ñu dal, lu ko mooy ñu dugg ci jaxasoo mélangé koo xam ne mënee su ko lijjanti. Te moo ne day yéene kaayib des média bi naan man fii la Ousmane Sonko ne woon dees na nag tàbbal géej yenn ci agence, jël yenn ci agence boole leen. 4 weer gannaaw wax ja dara furaas. Lan moo tax nag moom Ousmane Sonko mënta faase nag yenn agence yi nga xam ne ci jamonoy Wade lañ ko créé woon, ci jamonoy Macky lañ ko créé woon? Ay milliards yoo xam ne ñu ngi leen di dépenser def ko ci agence yooyee, mënoon naa taxawal ay usine ci réew mi yoo xam ne mën naa jox ndaw yi liggéey, ñoŋal suñu dund, wala it ñu soob ko ci wërgu yaram gi nga xam ne mi ngi gàllankoor à tout moment. Source a naan man de réew mi moom taxé, taxé, encore taxé. Fi mu toll nii fa lañ nar a soobu fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan man fi mu ne roñ-roñi wëri financement moo ko waral. Réforme bu code bu impôt moom am na, code bu investissement ak bu retail am na. Le Soleil yéene kaay naan kon may ma ma ñëw, wote nan ko niki démb, Assemblée nationale validé na ko. Recette publique yi nag lan war a élargir, renforcer attractivité bu Sénégal. Cheikh Diba, ministre des Finances, nee na nag dañoo jël ay dogal yoo xam ne dafa war a tax duñu tàbbi ci crise boo xam ne mën naa gën a métti ci réew mi. Dogal yi day tax ñu joyanti réew mi, te joyanti googee ñépp ci war a dugal seen loxo laa wax. Walf Quotidien naan man en tout cas ña ngay wër financement fu ne. Député yu Pastef nag ànd nañ ci taxe yu bari yi. Opposition bi daal dina nañu tàbbal géej fonds politique yi, wàññi salaire u DG yi, jël xaalis boobee def ko ci financement yi. AFP naqarlu bu baax a baax pression fiscale bi nga xam ne ñi ngi koy teg ci askan wi, te ma ni la xel sax da koo nanguwut fa. Léefo naan man en tout cas Division des investigations criminelles ni ki démb nag teg na loxo Ibrahima Ba, doomu premier ministre ba woon Amadou Ba, ma nga ca garde à vue. L'Observateur naan man moom Ibrahima Ba ma nga ca garde à vue de, waaye am na ci mbir mi loo xam ni daal leerul. Ñu laaj ko nag ay paaram ci société civile immobilière boo xam ne dañoo njort ne daf ko bokk ak Amadou Macky Sall. Enquêteurs yi nag di xool ndax opération financière yooyee nga xam ne tey na xel am diggante Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba, ak doomu président Macky Sall ba, lan ca jublu ci transaction yee. Enquêteurs yi dañuy xool ndax blanchiment de capitaux la. Saliou Sylla ma nga garde à vue. Seydou Dia moom libéré nañ ko, jox ko convocation ca coowal 5 milliards yu teg ya. Libération yéeni kaay naan man en tout cas pôle judiciaire financier daal dinay dóor tapit rapide ci benn société CTS gannaaw gérant bu établissement Saliou Sylla. Ibrahima Ba, doomu ancien premier ministre Amadou Ba, ak chauffeur am Cheikh Tidiane Seck jàpp nañ leen démb. Chauffeur ba moom ci kayit yi dañu ne mooy gérant société ba, société boo xam ne da koo teg ak doomu Macky Sall bi, ñu dugal ca ay fonds yu am solo. Moom dépositaire bu compte bu société boobee, CENTIF teg na ko gët ci ay mouvement de fonds yoo xam ne dafa tey xel daal. Yéene kaay bi naan maan waaye dafa daw. Seydina Seck journaliste naan en tout cas coowal Wally Seck yi ndawul, ndax lu ne rek dund na ko ci réew mi. Doomu jaaga ji, diggante rumeur, diggante faatu yi tegloo ci moom, waaye tam yaakaar goo xam ne tàmbali woon na juddu ci moom. Journaliste bii di Seydina Seck mel ni ku naan doomu jaaga ji muñal daal, lu ne jaar nga ci te lii it mën naa jàll. Waxtu woowu yéen kaay bi des média bi naan man Abdou Khadir Joxaane, candidat woon ci député Europe bu diaspora, ma ngay recadré Ousmane Sonko. Ma nga naan moom PM bi nag day fàtte ay engagement am yu mu defoon ca diaspora ba. Fi mu ne nag ma nu jébbal ab présentation boo xam ne lëndëm këriis ba maar day taali la ñu defal. Waxtu woowu Sud Quotidien naan man Barthélémy Dias moom ñàkk na mairie bu Ndakaaru fa yàllaaxu. Moom ëttu attekaay bu kawe bi tëj na rapide tapit dossier ba. L'Observateur naan man déet bul dem, coowal justice yi faaw ñu yeggali ko, ndax ami sama kema nga contrôle judiciaire. Dage Hélène Diouf ñu libéré ko niki démb. Bassirou Abdoul Ba ak Raaf Ba Ismaïla Timbo yóbbu nañ leen kaso. Waxtu woowu pavillon spécial nag alerte médicale bu doy waar am ci Farba Ngom. Yéen kaay bi naan maan maire bu Agnam transféré nañ ko ci hôpital principal guddi àllarba jàppal xamis. L'Enquête naan man cey malédiction ci ndonok doomu président yi Karim Meïssa Wade ak Amadou Macky Sall. Dindeleel say loxo yi ngay joxoñee neel kiif kiif ma dégg. Ma nga naan maan ñaari profil, ñaari parcours, seen ëllëg daal di yem daal fa yàllaaxu. Wally Seck, Mahamadan ak Bourgi, seen célébrité moo leen dugal wala it ay dégâts collatéraux lañu. En tout cas diggante fonds politique, trafic d'influence, guerre ci marché public bi, lii lépp nag mën naa indi jafe-jafe ci réew mi. Source a naan man loo ci man ci déggit siiw ci réew mi fi mu ne daal ñi siiw ñu ngi dund lu mitti. Yéene kaay bi naan man daanaka daal mënees na koy méngaleeg jaxannama. Sud Quotidien naan man mën ngaa delluwaat ci man, ma naan ko ay ca mu naan man ca Mermoz ba ci hôtel de ville bu Ndakaaru. Dama lay wax ci itinéraire u Barthélémy Dias de, waaye nga xamit ne ñàkk na maire bu Ndakaaru fayallahu Abba say dogal. Direct News naan man màbb na teppit daal di wadd ci suuf, waaye ab guerrier dëgg moo daal di daanu moom Barthélémy Dias. Cour suprême faase na ko ci mairie bu Ndakaaru. Ñu am Bart boo xam ne néew na doole te gaañu na, waaye ma ngay jéem a jugaat ak dooleem, ma ngay xool ci feem nu muy taxawee ay alliance. Waxtu wa nga xam ne ay soutien naturel am wan nañ ko ginnaaw. Fi mu ne Mook Taxaw moom sëy ba tas na, mu daal di yaakaar ci Parti socialiste wala it ci Parti démocratique sénégalais. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan man en tout cas président Macky Sall nee na woon dina wax baay ba Jean Paul Dias na liggéey na, ndax jamono ji mënul wax baay ba nag ne ko sa doom ji bataille bi la ñàkk-ñàkk gul guerre gi. L'Observateur naan man vente aux enchères bu ONRAC ba te ñu jël bagage su criminel ya doon ko wanteer, 597 millions ronxee nan ko ca. Soo xaymaa lépp 42 ci ay milliards goxeekoo na ca. Libération yéeni kaay naan man en tout cas soppi ji ko soppi doxalin rek ci mim réew, orientation ak i directive yu yees yoo xam ne gouvernement gu yees gi ci la daal di tënku daal. Moom Ousmane Sonko sàkku nag rigueur am ci liggéey bi, naan ministre yi ñax rek, ndax nag PM bi ci boppam ma nga xam le ni contrôle régulier yu corps de contrôle yi day daal di gën a am ci ministre yi. Kon nag liggéey te njaar ci njub. Waxtu woow sur soi naan man maire bu Parcelles Assainies, soxna soo xam ne dafa divorcé 2013 ak tey, charge xale ya diis ci moom, mu ñàkk liggéeyam 2024 bii, jéem fëgg buntu maire bu ne mu daal di të. Ca la demee ca mairie bu Parcelles Assainies, dugg ca toilette ya, doon taal boppam ngir faatu, ndax nee na amul xëy, mënatul yor ay njabootam. Jëkkëram jamu tàggool wan na ko ginnaaw moo xale yi fa Yàllaahu ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ci classement économique francophone ba. Tribune yéen kaay nan man Sénégal añ ca ginnaaw de, réew maa ngay watatu. Yéen kaay des média bi naan man attribution bu note B+, waaye nag ci yaakaaru stabilité ci classement boobee lañ daal di toll fi mu ne. Guinée Conakry nag dépassé Sénégal fa Yàllaahu. Tribune sukkandiku waat ci Jeune Afrique, xam le ni Guinée officiellement fi mu ne nag jiitu nañu di klaxonné ñuy gestu. Loolee nag soxal produit intérieur brut PIB ba doon nag ñaareelu économie Afrique francophone gannaaw Côte d'Ivoire. PIB bu yees Guinée bi fi mu ne ña ngi koy xayma ci 37 milliards yi euro yu Sénégal, ñu koy xayma ci 32 milliards yi euro yu toftal. Lii tukkee nag ci données 2024 yi nga xam ne Jeune Afrique daal lii la xamle. Ma nga naan man tension fii la réew mi tollu. Waxtu woowu nag moom député Amidia ma nga naan faaw ñu wàññi bourse étudiants yi, jël koppar gi defaat ko ci gafak réew mi, mën a jooyanti, ndax foofu la réew mi tollu. Société civile ak activiste ña ngay rappeler Ousmane Sonko à l'ordre, moom ak président Diomaye. Ni ki démb day génn nañ ba maar day taali. Tribune naan maan wane seen doole, yokku cere doole ñeex. Las yéene kaay naan maan mbedd ya ña ngay rappeler à l'ordre nag Ousmane Sonko ak président Diomaye, naan leen libéré leen prisonnier politique yi nga xam ne yéen a ngi leen tëj ci kaso bi, waaye tam liberté yi nga xam ne askan wi dañ koo am sañ-sañ yor ko, ngeen jël ko faagaagal ko ba maar day taali. Lii na dakk. Les ko yéene kaay naan maan rappel à l'ordre day daal dinañuy fees dell ni ki démb ci mbeddi Ndakaaru yi, di sàkku libération détenus politique yi. Ousmane Sonko ñu tuumaal ko lu ne lu ne rek. Ni ki démb wax nañ ko Ousmane Sonko bàjjo bi. Bari na ci leader yu opposition yoo xam ne ña nga fa woon. Pape Gorgui Ndong naan jàpp leen datuk tay gii de, ndax ngeen xamee ci ne révolution bi moom mi ngi doog a tàmbali. Abdou Karim Gueye naan aljuma ju jot dees na ko dàbbali nag ba keroog ñuy am la ñu bëgg. Le Quotidien naan man en tout cas front gu yees juddu na jaamaarloo ak régime bi. Ni ki démb nag wane nañ seenug doole. Opposant yeeg société civile yi sàkku nag détenu politique yi ñu libéré leen nu mu gën a gaawee. Walf Quotidien naan man en tout cas fàttali rek ci Pastef, mouvement rappel à l'ordre def ko, ndax ci état yu ni mel amoon na fi, gis ngeen na mu mujjee. Pour soi naan man en tout cas tandem bi daal ni ki démb sës nañ leen rëkk ci mur wis bi. L'Observateur naan man ci manifester boo xam ne réussir na ba mar day taali. Yéen kaay bi naan man réew mi daal lu ne am na fi. Réewum Sénégal gii soo moytul de dañ koy jaay, ku na jël sag damit ut foo jëm. Yéen kaay Futur Média bi naan man marché bu stade bu Grand Yoff ba, scandale boo xam ne xaw naa yàggandi, éclaté 17 ci weeru mai 2025, gannaaw ab plainte boo xam ne jot nañ ko ca brigade bu recherche bu Faidherbe. Waa ji nga xam ne nee na moo représenté fournisseur ya demoon voyage sorom, joxe ay faux avis de virement bancaire, lépp nag ngir encaisser 206 ci ay millions cey wut gi ci réew mi. Les Échos yéeni kaay naan man loo ci manti dégg it, pôle judiciaire financier moom Ibrahima Ba, doomu ancien premier ministre Amadou Ba, ak chauffeur am niki noonu Saliou Sylla ña nga kaso. Libération naan man mbir maa ngi gën a mitti de, gën a tàng, gën a dang ci Wally Ballago Seck, ñan àndoon ak moom tuumaal leen. Yéen kaay bi naan man ñoom ñett ñëpp niki démb roñ roñu nañ leen tàbbal kaso. Tribune naan man ci waxtu wa nga xam ne association yu ferrailleurs yu réewum Sénégal 25 ci weeru sàttumbar bii dinañ génn ci mbedd bi ñoom it manifester. Sud naan man 1080 ci ay sénégalais yoo xam ne ñi ngi ci njàqare ba maar dey taali. Màngaan la ñu defoon ci anam woo xam ne jaarul yoon diggante Janvier ak juin 2025. Lim googee yéen kaay bi naan man dàq nañ leen kay andiwaat fii ci réewum Sénégal. L'Enquête naan man ci wàllu politique, Parti socialiste ma nga suux ba maar de Italie. Alternance gu njëkk ga 2000 ba mu jeexee ak tey, moom Parti socialiste day jafe-jafe la am. Élection bu ñëw mu ñàkk di bootu intérim ga jeexu fa. Keroog ba Tanor Dieng làqoo ak tey, intérim moo fa am. Congrès extraordinaire la ñu bëgg ngir intérim yi daal di dakk, ñu joxaat Parti socialiste la mu moom. Le Soleil yéene kaay naan man plan d'action d'urgence def nañ ko ngir tàqale Touba ak mbënn. Budget ba fi mu ne mi ngi ci 2 milliards ak 500 ci million, 130 million ak ay moyens logistiques yu am solo. Annoncé woon nañ leen ci ndaje 15 ci weeru sàttumbar, yokku nañ ko nag ci instruction premier ministre. Booba Tribune Sport ma ngi may xamal ni ndamuk Abdoulaye Fall ci élection Fédération sénégalaise bu football, lii la Madi Touré nanguwul. Saisir na nag tribunal arbitral bu sport ngir ñu foqar ci ndam la ca moom. Laas yéene kaay naan man ca nawetaande ca Kaolack, am na ci koo xam ni ab supporter la, brique leen ko daal di yen mu faatu gannaaw match ba. L'Observateur naan man soxna soo xam ne 43 la am ca Ngapparu, moom lan fekk mu faatu, ñaari loxo mi ñu damm ko, xar nag xool ba ba maar day taali. Niki noonu démb ci guddi fii ci cité mixta, ab soxna moo jugee ci ñetteel bi étage daal di xaaweeku ci suuf. Kenn xamul dañ ko faat, kenn xamul accident la, kenn xamul xaru la. Lee fa yéene kaay naan maan fi mu ne Sénégal day la ñu war a wax mooy incivisme, désordre ak ñàkk éducation gi nga xam ne fi mu ne daal mi ngi bëgg law ci réew mi ba maar day taali. Réew moo xam ne foo jaar incivisme ngay làmb, fléau boo xam ne nag mi ngi bëgg nekk ci secteur yépp ci réew mi. Docteur Abdoul Khadr Sanogo, sociologue, naan day wane ni ku ne sa bopp moo la ñor, la ca des nag je m'en fous. Loolee lanu daal di bàyyi ba mu law ci réew mi, te fam nu ñaabar ñaabari jëm. Docteur naan fam nu ñaabar ñaabari jëm day ndox du faam ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.